Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Kii di Ousmane Sonko, gannaaw bi ko ñii di waa France 24 doon dalal, am na ay kàddu yoo xam te ne xamle na ko, mu di lu jëm ci li nga xam te ne moo di courant bi nga xam te ne dafa manqué fële ca këram. Moom nag ca la ko xamle ci ni kat moom machine am wala ordinateur mu, gannaaw ba nga xam te ne sax déchargé woon na ci waa kër gi nga xam te ne ñoo ko dendee ak moom ak jigéen ñaale, ñoom la mujjee dem wala mu yónnee ca ngir ñu recharger ko, ndaxte la xew moo di ni ñii di électriciens yi nga xam te ne war nañoo ñëw ci biir cité kër góor gi, nee na ñii di way takk der yi ñoo leen gàntal ba mënuñoo dugg si ci biir foofee ngir mën a def seen liggéey wala amal ko ci nu mu mucc ay. Waaye daal mel na ni boobee mbir moom moo ñii di waa Senelec mujjee nañ ca amaat accord, ndaxte ca saa si ci ngoon gi lañ gisaat ñi nga xam te ne ñoo di ay élément yoo nga xamante ni ñaa nga fële ci cité kër góor gi di defaraat lu jëm ci courant boobu nga xamante ne amoon loolu foofee ca biir cité kër góor gi, rawatina la dendeek kër ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko moo ko jot a xamle, waaye daal ca gannaaw boobu mujjee nañ ko daal di defar. Wéy leen di abonné, naka noonu di bës.